Asalaamaaleykum mbokki internet di ñuy teewlu sur Seneweb TV, seneweb.com. Dal leen ak jàmm encore une fois, comme ni ñu ko defee saa su nekk, des surprises sur Seneweb TV, seneweb.com. Ñu leen di dégtal ñi nga xam ne rek dañoo dugg seen dugg ne du ñu génn wax ak ñun. Tey nag ma daal di jëli sama rak koo xamante ni sénégalais yi bëgg nañu ko, sopp nañu ko, te it nag ñu ngi koy suivre bu baax a baax. Mu daal di nag tëju woon lëlu pour énormément énorme raison yoo xamante ni moo ko daal di tënkoon, waaye loolu yëpp tey dinañ ko daal di waxtaanee. Laata loolu damay bàyyi rek mu daal di nuyoo ak internet di ñuy seetaan sur Seneweb TV, seneweb.com. Ngor, maa ngi lay ziar.
Majji delloo ziar bu wér.
Ci loo ne?
Sant Yàlla ak namm la.
Mais yaa ngi jongoma comme ni ko xale di wax.
Déet waay, déet waay, déet Waaw, ñu xaw koo kii.
waay. Ñu rafetal. Ñu xaw koo modéré.
Waaw, mu kii, bu ko defee bu kiiyee ñu soog a kii.
Ñu doon di kii.
Waaw.
Kon yaa ngi boo kon.
Waaw, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Nuyoo la internet yi lay seetaan.
Waaw, maa ngi lay nuyu bu baax. Di nuyu sa naataango yi nga àndal, di nuyu waa Seneweb jëpp. Di nuyu aussi sénégalais yëpp. Fépp fu waay mën a nekk, moo xam ci biir réew mi wala ci bitim réew. Di nuyu kilifa diine yi ak kilifa aada yi. Di nuyu ñi nga xam ne ñi ngi ci hôpitaux yi ak ñi caabi féete ginnaaw, di leen ñaanal, di ñaanal réew mi, di ñaanal askan wi, di ñaan Yàlla na fi jàmm yàgg te jàmm sax fi.
Allahumma amin. Tey li sénégalais yi di njëkk a laaj bu ñu gisee vidéo bi mooy muy changement de style bi nga xam ne gis nañ ko ci Ngor. Lan moo waral nga changé bopp bi, daal def beneen coiffure?
Waaw, nekk ci ay waajtaay rek. Waaw, nekk ci ay waajtaay, ndax daanaka du ñu def dara loo xam ne dañ koy def ngir cofeel guñ ci am wala dara. Mais lépp, ah, man boog lépp lu may def ci àdduna day fekk ma am lenn loo xam ne moo may motiver wala détermination wala luy tax ma def ko. Waaw, mais du ma tëb tëb rek def dara. ay surprise yu bëree bëree bëri Waaw, moo tax ñu def ko.
Kon daal bopp bi daal exclusivité la daal. Ay yu demee nan ak comme ay surprise yan la, ci ban fànn la?
Ay mbir rek, xam nga surprise moom mooy surprise.
Waaw.
Am na xale bu dëkk suñu koñ moom surprise la koy tuddee. Waaw, loolu kon ay yooyu yëpp ay xeetu surprise la. Donc nañ toog xaar ko rek, incha Allah.
D'accord, donc ça promet beaucoup de choses yoo xamante ni mooy ay surprise. Comme Doudou nit ñu ko waxee rek, ñu ngi waajal lu doy waar loo xamante ni su génnee seen soppe yeeg seen fans yi dinañ ci daal di békk. 3 mois ci ginnaaw, scandale bu rëy am fii. Du ma tudd, du ma wax sax scandale, mais kii di Ngor dafa def tour ci réseaux sociaux yi. Moment boobu nan nga ko dundee personnellement?
Waaw, mais xam nga àdduna lépp loo gis day am loo xam ne du mën a ñàkk ci dundu nit ki. Waaye da ngay fexe ba bu dalee ci sa kaw nga am dal ak teey ak gëm Yàlla, doyloo ko. Ndax askan wi ñu nekk léegi bëri na ñuy jaamu Yàlla waaye wóoluwuñ ko. Bëri na ñuy jaamu Yàlla lool waaye wóoluwuñ Yàlla, ndax lu leen Yàlla teg duñ ko nangu te duñ ko tegoo. Waaw, mais ñun Yàlla daf ñoo dimbali ba ndeysaan jot nañoo jaar ci ay daara. Waaw, bàyyi ko Touba, Daaru Salaam. Donc ma leen di nuyuwaale.
Ndeysaan, ak wàccaay màggal gi nii.
Waaw, ak waajtaayu màggal gi, ñuy waajaat safar yi, defar ay mbir daal di yóbbul sëñ bi comme niñ ko daan defee. Ndax chaque année ñu koy def waaye di ci gis yokkute. Donc ñun daal lépp lu am ci àdduna ndeysaan, man boog xaw ma keneen, waaye damay jàpp ne lu Yàlla dogal la. Parce que lu Yàlla dogal mooy jiitu juddu. Te it nit munoo weesu, maanaam munoo daw wala nga jéem a def dara ba rëcc ci li nga xam ne dafa war a, da nga ci war a jaar. Li nga xam ne ci sa life la, ci sa àdduna la. Donc sant Yàlla daal, sant Yàlla.
Macha Allah. Comme Doudou, est-ce que Ngor Waaw, dama ni comme Doudou.
Yaa ngi may woowee. Waaw, benn la.
Waaw, benn la. Xam nga ku ne Doudou ne Ngor.
Waaw, wax dëgg Yàlla.
Ndax Sénégalais yëpp témoigné nañ seen amitié ak seen diggante. Comme ni mu dalee Doudou, est-ce que tey Ngor dafa li ko dal, c'est la même situation?
Non, xam nga ndeysaan du ma bëgg sax di wax ci loo xam ne ba mu amee génn ma wax ci. Ndax man xam naa. Yàlla mi ma sàkk xam na. Sama yaay ji ma sukk jur xam na. Sama famille ñi ma bokkal xam nañu. Parce que pour man loolu mooy essentiel bi. Donc ni ma ko mën a waxee mooy pour gàttalal la.
Waaw.
Lenn la loo xam ne jaar-jaar la ci sama àdduna. Am na lu bari lu ma jàngal nag. Parce que Non, lu bëree bëree bëri.
Comme lan ak lan?
Waaw, parce que nit des fois di nga jaar ci loo xam ne Yàlla daf la koy teg ngir nga xam. Waaw, parce que peut-être avant ma toll ci guddi yooyu, Am na nu ma doon doxee, wala am na esprit bu ma amoon, wala am na nit ñu ma doon àndal, wala am na bërëb yu ma doon fréquenté. Donc di nga dem ba benn moment di nga am dara lu lay arrivé ci sa life loo xam ne boo toogaatee, même bu dul yaay, bu dul papa, bu dul kenn, yow personnellement, bu dee borom jom nga, bu dee nit ku am motivation nga, dina gën a yokk, di nga gën a xamaat bu baax ni ngay toogee, ni ngay defaroo, ñi ngay àndal, fi ngay dem ak fi ngay dugg ak fi nga dul dugg.
Kon mbir yooyu mën nañ jàpp ne dafa indi changement bu constant ci ki nga xam ne mooy Ngor.
Bu mag a mag a mag a mag a mag a mag a mag. Waaw, indi na changement bu mag a mag a mag, yokk na motivation bi, gën na yokk jom ji, gën na yokk fit wi, gën na yokk maanaam lu bëri daal. Waaw, lu bëri.
D'accord, mu nekk nag ay kàddu yu am solo. Da nga wax léegi ci sa yaay, wax sa famille, wax say proche, ñoom xam nañ, yow xam nga, et du jar nga ciy revenir. Mais bi yëf yi amee, dañu gis benn vidéo boo xamante ni dañu ko daal di publier ci réseaux sociaux yi ne yaayu Ngor moo génn di ñaawlu li am, di dal sa kaw ba wax ne nag dag leen bett, dag leen a wax. Loolu nag jaaxal sénégalais yu bari, ndax yaay dañu daan gis ñu naan kookoy yaay Ngor ak soxna soosu dafa am différence bu bari. Ban leeral nga ñuy def ci vidéo boobu?
Waaw, loolu man pour man, yow laaj nga ma waaye tontul nga ma. Mooy soxna si nga gis mu génn di wax ak soxna si ñuy wax ni mooy sama yaay, wuute nañu, duñu benn. Waaw, mooy kooku du sama yaay. Moom nag peut-être moo am sañ-sañ bi tax mu taxaw ne man maa yaayu diw, li mu def nangam.
Kon xamoo ko.
nangam Nangam. Waaw, nga baal ma, waaye day Yàlla mi ma tiim day xam ne du sama yaay.
Xamoo ko kon?
Waaw, xam naa ko waaye du sama yaay.
Lan ban relation ngeen am?
Waaw, bon, loolu yëpp amul solo. Xam naa ko, jot nañoo jaar parce que am na ci troupe bu ma nekkoon di jàng théâtre, ñu koy wax Daaray Xamle. Mu nekk fii ci stade Léopold Sédar Senghor bi. Donc foofu la ñu xamante. Donc durant bi ñu xamante aussi du durant bu yàgg, du 3 ans, du 4 ans. Benn yoon la rek ñu jaar vite fait ak xam nga xam-xam bu ma doon ut ak yooyu.
D'accord, lu récent la.
Donc ñu bokk foofu, nekkandoo fa nag di liggéey. Xam naa ci cadre boobu la ko jëlee ni Ngor sama doom la. Waaw, parce que tey jii man pour man nit koo xam ne féete na la doom wala am nga doom ju tolloog moom wala ju ko mag, mën nga ne sa doom la.
Dëgg la.
Waaye nag mbir bu amee, yow xam nga Sénégal, kenn ku ci nekk ak ni mu koy jëlee, kenn ku ci nekk ak li muy wax. Waaye loolu yëpp da nga koy jël, pour man du lu am solo daal, ndax yow xam nga personnellement li am ak li nga xamante ni nii mënul ñàkk ci sa diggante yow ak sénégalais yi.
Dëgg la.
Muy boo demee ba toog comme nii ma def, nga ñëwaat jàkkaarloog ñi nga xam ne bëgg nañ la te Yàlla rek tax, nga jéggalu leen. Waaye du da ngay jéggalu ñi nga xam ne dañoo ñëw ngir yokk problème wala ñi la bañ. Tey jii bu ma toogee fii jàkkaarloog sénégalais yi di wax ak ñoom, ñi gën a yokk a tax ma bàyyi lépp lu ma doon def toog jàkkaarloog ñoom di wax ak ñoom, mooy ñi nga xam ne bëgg nañ ma. Ndax olof nee na benn bu la bëgg jar naa daw ba dee ndax fukk yu la bañ.
Ngir fukk yi La bañ, dëgg la.
Waaw.
Dëgg la.
Ma leen di jéggalu encore une fois, di leen wax ni seen waay ji nga xam ne moo yàgg a nekk ci écran yi di leen bégal, di leen reeloo, di leen kontaanloo, jom ji mu amoon ba tax muy def loolu, jom jooju tey la gën a yokk.
Ndeysaan.
Waaw.
Bu ñu gisee léegi Sénégal, comme ni nga ko waxee, bu situation amee, ku ci nekk daf ci daal di profité, yedd bi ci télé bi, joxe conseil yi ci télé yi. Gisoo ne amoo méthode bi gën mooy bu nit bu fekkee da nga ko bëgg wax dara, nga woo ko wala nga dem këram ne ko nangam ak nangam, au lieu ñu di ko def ci télé yi?
Waaw, xam nga dañoo nekk ci jamono joo xam ne, wala ci période boo xam ne lay wax, réew mi dafa jaxasoo. Waaw, jaxasoo gi mu jaxasoo nag, man tuuti naa sax ci di ko wax, waaye bu ma ko waxee ci ku mu toq ci sa nopp di nga xam ne li ma wax lu am la. Mooy léegi réew mi jaxasoo na, lu nekk ngay dégg, lu nekk ngay gis, ngor amatu fi. Maanaam réew mi ñu nekk ngor laago la fi, laa ko mën a waxee ci gàttal. Mooy tey jii di nga nekk ak ay nit ci benn milieu di liggéeyandoo ak ñoom, nga jàpp ne ay nit yu la bëgg lañ, fekk na yow ñi ngi yàkkamti sa defet wala nga daanu ba ñu am fu ñu mën a jaar pour yàqal la wala pour wax. Waaye man philosophie bi ma am ci sama bopp ba tax bi ma gënee nekk tout tànk ba léegi maa ngi ci théâtre bi, maa ngi ci art bi di jàng, mooy maanaam lépp lu ñëw damay jàpp ne ndogal la ak lu war a yegsi. Waaye it képp koo xam ne peut-être toog nga wax ci Ngor ci jamono yi weesu, lépp loo mën a wax, ah man day amu ci kenn ci ñoom ku ma jàppal dara. Parce que loolu yëpp ba ma ko jëlee toog seetaan vidéo bu ci nekk, mun naa ni am na lu mu ma def, parce que am nañu lu ñu yokk.
Vidéo bu ci nekk seetaan nga
Te ëllëg incha allahu, billahi wallahi taalaahi, fi ma bëgg a yegg day yeggaguma fa, waaye bu ma fa yeggee, ñoom ñoo ñu doon wax ñëpp dinaa leen sant gërëm leen, ndax vidéo bu ci nekk am na lu mu def ci man.
Yow mi. Mooy ñi nga xam ne dañ doon wax ku ci nekk di indi Waaw.
Ku ci nekk ak lu mu mën a wax rek. Vidéo bu ma ci seetaan bu nekk, bu ci nekk seetaan naa ko. Vidéo bu ma ci seetaan bu ci nekk am na lu mu def ci man, am na lu mu yokk ci man.
Mu mel ni ku dégg Ngor ni muy waxee xam ni dafa gagné en maturité, gagné ci màggaay, gagné tey ci expérience de vie, gagné tey ci beaucoup de choses loo xamante ni mu ngi koy xaar ci àddunaam en tant que jeune. Mais quoi qu'on puisse dire, Ngor nit la, sénégalais la, dafa am xol, dafa am yëg-yëg, dafa am lu koy metti, am lu koy neex. Boo ñu doon tënk rek ñu jàll étape boobu. Moment yooyu, très sincèrement, sa digganteeg sénégalais yi, ban sentiment nga doon am?
Ci moment bi ma nekkee ci naqar ak tiis boobu, am na ci ñoo xam ne day mosoo séq ak ñoom sax yenn relation yi tax ñu lay message par téléphone wala ñu lay woo. Ndax yenn saa yi di nga nekk ci moment yoo xam ne nit dina la woo, waaye woo boobu bul xam ban façon woo la ak nu mu ci jublu.
Dëgg la.
Maanaam mooy li ma la wax léegi ne la dëkk bi léegi dafa jaxasoo. Te ginnaaw dëkk bi dafa jaxasoo ba ñun ñi nga xam ne ay tuut tànk lañ, nga xam ne erreur mënul ñàkk ci life, mënul ñàkk ci dund. Waaye day man fierté bi may am ak contentement bi may am mooy oyofte gi may am ba tax ma mën a toog jàkkaarloog sénégalais yi ne leen baal ma àq. Baal leen ma àq sax lay wax. Parce que tey jii damay faral di dégg ñu naan nit ki am fit du ki nga xam ne soo ko dóoree mu fayu, wala soo ko saagaa mu fayu, wala soo ko defee leneen mu nangam.
Dëgg la. Waaw.
Waaye nit ki am fit dëgg-dëgg mooy nit ki nga xam ne su amee loo xam ne daf ko jaaxal ci yow, wala lu mu la bëgg a wax en tant que nit mu jàkkaarloog yow wax la ko.
Dëgg la.
Mooy man fàtte naa lépp loo xam ne peut-être jàlloon na.
Waaw.
Damaa fexe dëgmal li ci sama kanam. Waaw. Damay fexe dëgmal li nga xam ne moom moo nekk ci sama kanam.
Waaw.
Bàyyi li nga xamante ne nii moom laa weesu, parce que pour man ci step boobu laa toll.
D'accord.
Dëgg yàlla.
D'accord. Bu loolu weesoo it, bi mbir yi amee, am na ñu ñu ko jiiñ. Am na ñu ñu ne ñoom ñoo jël vidéo bi tasaare ko. Damay sax tudd turam muy Singom bu comédien. Ñu ci bari nee nañ moom moo jël vidéo bi tasaare ko ba ñu ci bari jot ko, ndax dafa amoon fiiraange bu doon am ci seen diggante, ndax am na ay temps yéen a doon ànd, mais ñu dem gisatuñu ngeen ànd, nga ëpp ko célébrité, fiiraange dugg ba mu tax mu mer, profité ci occasion bi jàllale vidéo bi.
Ah, man day wax dëgg yàlla maa ngi koy soog a dégg te ci yow laa ko déggee. Waaye day li ma la mën a wax mooy ci Ngom sama waay la, maak moom xamante nañ bu yàgg. Te it dama nekk nit koo xam ne nit ñëw rek wax ma ci nit dara ma gëm ko daa yombul. Man noonu laay doxee.
Kon mës nañ la ko wax?
Non, mësuñu ma ko wax. Moo tax ma ne la ci yow laa ko déggee. Waaye day dama nekk nit koo xam ne nit ñëw rek wax ma ci nit dara ma gëm ko, comme ni ko ñenn ñi di defee.
Waaw.
Dafa yombul ci man. Waaw, mooy man nit ki fekk maa ngi ànd ak yow, demuma ba gisal dara sama bopp loo xam ne maa ci teg sama bët wala ma teg ci sama loxo. Du loo xam ne dinaa la ci jàppal dara wala ma la ciy meree dara. Ndax lislaam am na benn, su ma juumul, ponk bu ñuy wax ni boo ñëwee gis soxna soo xam ne boroom kër am na boroom kër, nit ñëw ne fekk nañ ko muy mooy yàlla wala fekk nañ ko beneen waay, dañ naan la est-ce que du ngeen dem ba ci biir dëkk bi nga wut benn mag mu ñëw taxaw seede, nga demaat utiwaat beneen mag ñëw mu taxaw seede, nga demaat utiwaat beneen mag mu ñëw taxaw seede, ba ñuy ñetti mag, kenn ku ci nekk bu taxawee ñu laaj ko ñu wax même chose que ni gis nañ ko ak nangam ak nii lañ ko gisee nii la demee, mën nañoo jàpp ne mën naa am ay daan. Waaye fekk ñett ñëpp maase wu ñu wax benn mot bi ne gisee nañ ko nii ak nii ak nii ak nii.
Te ñu yiw te maandu aussi.
Pour man Waaw kay. Man noonu laay doxee.
D'accord.
Waaw, mais moom wax dëgg yàlla sama waay la, sama frère la. Ma koy nuyuwaale au passage parce que ay clipam daf may woo, ma bàyyi lépp lu ma jàpp dem feccal ko. Man mii tamit bu ma ko soxlaa dama koy woo, mu bàyyi lépp lu mu jàppoon ñëw. Donc man pour man du ay détails moo ñuy boole wala dara, sama frère la. Te it pour wax la benn point, pour leeralal la ko, muy aw ma benn yoon képp koo xam ne yaa ngi nekk artiste nekk Sénégal, muy biir réew mi wala bitim réew, ma xëy suba ba ngoon ma yéene la lu bon wala ma jàppal la dara lu toll ni talfatal ay.
Mais yow mën nga leen bañ a yéene, mais tamit ñoom mën nañ jaloux ci sa succès.
Man sama bopp laa xam. Man sama bopp laa xam.
Mais Jalousie am na fépp ci succès.
Waaw, loolu foo dem foo dem
gis ni Ngor mu ngi ñëw yàggul ci affaire bi daal di percé, ju xaw a am fa jalousie.
Waaw.
Loolu jikkoy nit la.
Loolu Loolu foo dem day am.
nit di nekk ci moom la.
Waaye man li ma la mën a wax mooy amul benn mbindeef boo xam ne yaa ngi ci aar bi, muy Sénégal ak bitim réew, Wallaahi lazim, ma am dara lu ma lay jàppal ci lu bon wala lu ñaaw, wala may toog fenn di yàq sa der. Bu dee am na, Yàlla na ma Yàlla toroxal ci diggu sénégalais yépp balaa maa dëddu àdduna.
Concurrence bi ñu wax ni moo am seen diggante, kon njottoo ne am na ci.
Ah, man day wax dëgg Yàlla, xam nga nit ku ci nekk ak ni ngay xalaatee ak ni ngay jàppee. Parce que nit ñi yamuñu.
Dëgg la.
Tey jii nit dina ñëw ne: "Ah, man day ngóor dégg naa ni am na lii, def na nangam." Nga gis koo ñëw wax ko ko, mu ne la: "Ah." Nga ne: "Waaw." Mu ne la: "Ah, booy bi de su defee lii, wax dëgg Yàlla bett na ma." Waaye dina ne: "Ah." Du ci sori parce que du xam nu mu demee. Nga gis koo xam ne da ngay ñëw wax ko: "Diw de def na nangam." Mu ne la: "Ah, waaye mais booy bi dafa bon, waaye booy bi dafa nangam, c'est que booy yi léegi nangam." Parce que loolu moo am, kenn ku ci nekk ak ni ngay interpréter ak ni ngay recevoir. Donc loolu mënul ñàkk, te ci métier boo dem am na ci. Waaw, loolu ci métier boo dem, muy soudeur métallique bi, muy maçon bi, muy tailleur bi, muy képp koo
Waaye nag ci sunu biir la ëppee.
Waaw.
Ci sunu ñun ñii sunu biir showbiz bi.
Mais fépp Fépp foo dem loolu am na fa.